Pikine TV, la télé de proximité.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Barke borom Tuubaa ñi mu am, barke borom Tuubaa ñi ko am. Mbokki téléspectateur fi nga xamante ni moom mooy Pikine TV, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen siyaare, di leen ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla mi nga xamante ni mooy borom jàmm, te kum jàmmal nga am jàmm. Yàlla Yàlla defal leen jàmm te defal ñu ko. Yàlla mi nga xamante ni ku may jàmm nga am jàmm ba dootala jàmmaarloo, Yàlla Yàlla defal leen jàmm te defal ñu ko, barke Alxuraanu Karim. Di leen nuyuwaat nag bu baax a baax ci weeru tedd, weeru sell yi nga xamante ne bii dugg nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Fukk yu njëkk yi dem na, ñu ngi ci fukk yu digg yi, Yàlla nañ Yàlla may ñu eggale ko jàmm ba woor fukk yu mujj yi, Yàlla na woon ñu suñu koor. Waaye nag li may wax rek saa su nekk, comme li Baye Saliou Anne daan wax, Yàlla bu ñu woor wooru neen, Yàlla bu ñu koor kooru neen, Yàlla bu ñu xiif xiifu neen it, Yàlla mën na ko, Yàlla ñu ko defal. Te saa bu ñu wooree nag, bu ngoon jotee, Yàlla ñu Yàlla may xéwal bu ñuy dogee. Barke Alxuraanu Karim, Yàlla mën na ko, Yàlla ko def. Tey nag xam naa ne duma wéet ci sama plateau ci émission bi nga xamante ne bii moom mooy Ganu Pikine TV. Ganu Pikine TV nag tey dafa dem jëli bopp benn ndaanaan boo xamante ne bii mën naa ne dootuñu ko présenté fii ci réew mi, muy Serigne Assane. Serigne Assane Thiam waxtaankatu Serigne Touba la. Serigne Assane Thiam waxtaankatu Cheikh Ibrahima Fall la. Serigne Assane Thiam ndongol daara la, waaye nag sëriñu daara la, ndax ni mu nekkee dongo ba noppi noonu la yoraatee ay dongo di leen jàngal. Muy ku baax ku ñëpp xam ci réew mi, wax dëgg Yàlla, ci mbaaxam ak doxu lislaam, doxu diine. Saa boo ko gisee mu jóg, bul xalaat lan lay dox wala bul xalaat lu ñaaw wala leneen. Jàmm ak dox boo xamante ne bii sëriñ Yàlla ak sëriñ bi kase moom moo tax mu jóg, incha Allahu taala. Waaye laataa ñu sori, dañ koy bàyyi mu nuyoo ak san. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Sëñ Xaadim, ñoo ngi leen di delloo nuyoo, di leen siyaare, di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi topp jotaay bi.
Ndeysaan.
Di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu lañ ko ñaanee Sëñ Modou Mbène ak mboolem njabootu Borom Tuubaa gi. Di beral nuyoo ak siyaare bu baax borom Tuubaa yi ba Cheikh Abdou Aziz bu Madiana. Di siyaare mboolem Tuubaa yi mag yi nga xam ne moom lañ bàyyeekoo. Kon bu ko defee ñu wàccee foofu kàddu yi.
Ndeysaan.
Ndax dañ doon indi doon nuyu mboolem mbokki taalibe yi.
Macha Allah.
Ak jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Assane, xam naa ne nag tey moom mooy li may wax rek, Pikine TV tey ku déglu incha Allah di nga dégg. Tey dama wax dañoo war a taxaw seetlu wala ñu taxaw di ko waxtaanee. Kan la ñuy waxtaanee? Ki nga xamante ne bii moom moo demoon kuttum ak tawme, góor gi nga xamante ne bii su fekkee dañuy wax góor am na moom képp la, muy Xaadimul Xaadim Ahmadu borom jaam yi, doomi Maam Jaara jooju la ñu war a waxtaanee tey. Dina leer ki nga xamante ne moom mooy Serigne Assane incha Allahu taala. Waaye nag Serigne Assane bi muy ñëw nag daa ànd ak ki nga xam ne moom mooy Serigne Modou Koundoul borom fulku bi. Dégg naa la ngay wax léegi fulku bi, oto nag saa bu jógee gaar day corné. Bala ngaa wax dara, salaamaaleykum.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax, yaa ngi
Looy nuyoo waat seen Pikine TV?
Waaw, ñu ngi ziar mbokki taalibe yëpp te di nuyu waa Pikine TV, rawatina ñi nga xamante ne ñoo ngi seetaan di suivre seen. Di leen ñaanal jàmm ak salaam, di ñaanal xalifa général. Suñu borom yàggal ko fi lool. Ba liggéey bi nga xamante ni moom la naan ko liggéey diggante ak sëriñ bi. Suñu borom kàttanal ko mu eggal si jàmm.
Allahumma.
Di nuyu mboolem murid Sëriñ Tuubaa, di nuyu Sëriñ Assane Thiam.
Macha Allah taala. Ah waaw, mais nag xam naa ne jotaay bi nag xasaayit la ñuy waxee ak Serigne Touba borom xasaayit. Faaw nga yëkkati, su ko defee boo yëkkati tuuti rek ñu doog a nag dugg ak Serigne Assane ci li nga xamante ni moom mooy waxtaan wi. Bisimilah Serigne Modou.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. يقول عبد الله أحمد الخديم للمصطفى الذي له سبق يدوم. يقول عبد الله أحمد الخديم للمصطفى الذي له سبق يدوم. أعوذ بالله من الشيطان عند ممري وفي الأوتان.
أعوذ بالباقي علي رب الفلق من شر ما يخلق وما خلق. باسم عزيز الله والرحمن والمالك الرحيم ذي الأزمان.
Ndeysaan.
الحمد لله الذي لي آثنا إحسان من ليس يزال المحسنا. أذكره بالعقد والفقه معا تصوفي وبالذي لي جمعا. هو أفضل الصلاة والسلام على الذي تسر أقلامي.
Ndeysaan.
وأفضل الصلاة وسلامي على الذي تسر أقلامي. أحمد جملة البرايا أحمد مداه بذا القديم أحمد. إني على أحمد ربي أحمد فضلا وقول الخير إني أحمد. خير الجميع العالمين أحمد حامدنا محمودنا محمد.
Waaw, hamiduna mahmuduna Muhammadu, kooku moom mooy Serigne Touba, loolu dafa leer. Ndax Serigne Assane, xasaayid ji muy jàng, Serigne bi li mu ci wax dafa bari de, xanaa bari na loolu de xanaa.
Lool. Bokk na ci ñu ngi ci sant boromam.
Ndeysaan.
Di ñaan Yàlla bépp jëf joo xam ne ab jaam dana ko jëf te suñu borom di ko nangu, di ko fay seetlu jëf boobu, ñu ko koy ñaan suñu borom defal ko ko ci barke xasida yi.
Macha Allah.
Ñuy tawassul ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, sëñ Xaadim, xasida yi mooy lépp sëriñ bi. Ndax gannaaw alxuraan ak xadis, dara lu féetee kaw xasida yi amul. Ndax borom xasida yi bind xasida yi, bi muy wax xasida yi faaxat xasaayidal kiraam,
La ilaha illallah.
Xasaayidal kiraam la wax ne ñu tedd ñu la wax. Waxul ñi toog seen bopp jàng balaa ak manteex ak arud ak xeet yooyu rek di jàng way.
Dëgg la de.
Waaye gaa yu baax yi la wax. Daane wali taquud abadan xayral maraam. Képp ku ci taxaw moom su borom dana defal xayral maraam.
Allahu akbar.
Wax loolu mu doon ñaan léegi ci xasida gi sëñ bi.
Macha Allah.
Waaw, nga xam ne xasida nag li mu composé daa bari lool. Ndax damay faral di wax ni Cheikhul Khadim mbiram moom léppam kéemtaan la. Doon wax naan man ayat la min ayatillahi, kéemtaan la ci kéemtaan suñu borom bi subhanahu wa taala. Ndax boo xoolee diggante fi bi mu feeñee jamono, nga xam ne lépp daa biiri, doon taarix boo xam ne mën nañu wax ni mosuñoo gis ku Yàlla ba jaarale ci barab yooyee. Dégg Baye Moussa ne ba muy door a jóg akaraam ñu soloo ko ay leeram, mu ne kaw sara la daan naanee, moo tax mosul leeram.
La ilaha illallah.
Kon moom daa yàgg kiimaane ci am njàng mi. Ku ne dégg na mboolem ñi nekkoon ñu jaaroon ci seeni loxo ngir di fa jàng, mooy xam-xam la wala alxuraan, waaye ñëpp dem nañ ba mujj ko yéem.
Allahu akbar.
Moo tax moo xam boppam ci xasida bi inna Allaha maana, mu juróom-ñeenti xasida yooyu ahbabtu fata malaktu madaliya madatu fare xew xasida fare xew xasida huda ilahi fusi bi
Fas.
Mu waxal boppam ni allamani llaahu al-alim mimma yasaau min ulum wala xidli bil qulub munsarifan bi sax.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kii xamle moo ko xamal.
Muy suñu borom.
Mooy suñu borom subhanahu wa taala.
Kon sëñ Assane, yow bu ñu déggee day mel ni mën nañoo dëggal li Sëñ Tuubaa di wax ne Yàlla moo ma jàngal.
Yàllaa ko jàngal.
Allahu akbar.
Yàllaa ko jàngal. Ndax boo xoolee at yi mu dund ak li mu way, wala ko samp kër, yor njaboot di tërbiye ak boole nekk ci loxo tubaab yi, loolu nit kese mënu ko réussir.
Dëgg la, dëgg la de.
Nit kese mënu ko réussir.
Ku ànd ak farog Yàlla.
Waaw.
Mënoo ko réussir, dëgg la.
Ndax li mu way ñu gas ko suul, yi mu way joxe ndigal bu ko kenn génnee, yi mu way mu tasaaroo am na yoo xam ne kenn jotu ko ci, ak yi nga xamante ni nee na way naa ko mu nekk diggante arsa kursi di wëndeelu rek ba keroog yow xëyam.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Kenn xamul nu mu toll.
Déedéet.
May faral wax ni ci gannaaw, ndax wax nañu Sëñ Mor Jaara bi nga xam ne moo ko doon jàngal aaru, nee na su ko joxee dars léegi sëñ bi day dem way ay way yu bees tàkk ñu jox ko, moo xam ko waa lii moom lu mën a nekkee.
Ci Ahmadu.
Waaw.
Ci sunu borom ni mu ko teelee tijji. Mu farlu lool it. Def yitte ci xam-xam doxin woo xam ni ndax dafay fekkoon gars yu baax yi jiitu woon daan woy ay téere yu bare ba maanaam ay junni way, fukki junni way lay doon. Mu ñëw moom tënk ko ci ay tënk yu gàtt.
Allahu akbar.
Maanaam dana neex a mokkal. Yi doonoon wesar mu def ko ay way. Dana neex a mokkal. Boo koy jàng da ngay sawar. Te it daray loraange du ci aju.
Dëgg la.
Nga xam ni bi mu feeñee rek daal di bëgg Yàlla lool. Bëgg alayhi salaatu wasalaam. Fonk Alxuraan yi ba àgg ci lool. Waaye ëmbal cofeel mboolem ummatul islaam yi yëpp, muy xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Ndax bi mu jógee rek daa daal di sonk Alxuraan. Dégg ci xas dégg mu naan rafihi kitaabullahi wal Mustafa nabi. Sun borom ci daraja Yonent bi ak Alxuraan ci la ko yëkkatee.
Allahu akbar.
Noonu la dem, gis ngeen fi mu jaar ak Alxuraan te 1913 la sëñ Bay Saar yàgg na jënd la bu rafet, ne ko lii de Mbàkke damaa bëgg boo toppee sa borom ba sonn nga toog di dal nga ci noppal sa yaram. Mu wut lu ay mbàjj yu bari, wut lu sikki def ci ba mu neex, jël Alxuraan teg ko ci kaw ba noppi nag di ko way: Yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa kunta xablu tabibi.
Dégg góor. La ilaha illallah.
Anta izi wa mafxari anta jaahi anta kanzi yaa fahra kulli.
La ilaha illallah.
Xam nga noonu la def. Moo tax may wax ne képp koo xam ne bëgg sa bëgg Yàlla dëgg la, war ngaa bëgg Sëñ Tuubaa ndax ni mu def boromam.
Dëgg la.
Képp koo xam ne it bëgg nga Alxuraan, war ngaa bëgg Sëñ Tuubaa ndax ni mu def Alxuraan. Ndax réew mi ci njëlbeen dañ daan faral di def ku mokkal Alxuraan, ñu sol la ci ay yu rëy di la tëggal ngay kàng di wër. Ñu ne ñu diw ak kaamil moo jaaroon fii.
Dëgg la.
Mu ñëw xotti aw yoon, daanaka ko bind Alxuraan ba noppi danaa yëkkati nangam ci ay dërëm jox la ko, dërëm yi ngor.
Ndeysaan.
Nit ñi di bàyyi ko fenn fu ne di bind kaamil ñëw di ko jox. Maanaam gis nga fi nit ñi fanaan. Moo tax nga dégg Sëñ Musaa Ka ne lislaam ji sànku ñu ne woon Bàmbaa ko génnee ci biir noonu. Benn sëriñ moo fi amoon te moo di Ahmadul Xadim.
Ndeysaan.
Noonu la jaar ak Alxuraan. Dégg sax muy wax naan fa man araada al qurba min mawlaahu fal yaqra il qur'aana laa yansaa.
Ndeysaan.
Mooy yow mi nga xam ne da nga bëgg am connexion ak sa borom subhanahu wa taala. Ndax mboolem ñuy topp jotaay bi yëpp, ku ci bëgg kii na nga fexe ba am connexion.
Dëgg la.
Jàpp Pikine TV. Su ko defee nga mën a ànd ak ñun ci jotaay bi en direct.
Dëgg la, connecté wu.
Connecté wu.
Waaw.
Waaw, mu ne ku bëgg ba connecté sa borom nag, nee na nga sax ci di jàng Alxuraan.
Allahu akbar.
Xayraatuha kanzi wa jaahi wa izzati. Noonu la def Alxuraan.
Assane, man dafa mel ni Sëñ Tuubaa dafa dégg jamono daal, même sax ba fi mu toll nii.
Dëgg la. Ndax day borom jamono.
Waaw.
Malaka li dunya wa uxraa samadu. Su borom da ko moom loo jamono.
Maa ngi ndaw lextaaroo
Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la.
Ndax sëriñ bi li sëñ Ibra Rafaa yi mu sëñ Fallu di wax, damay wax murid bi sëñ Rafaa de amal naa ko addi yoo xam ni su ma gisee danaa ko jox ndax wax ji neex ji ma neex.
Ndeysaan.
Daane képp ku ma ko gisee boo ko mënee siyaare ngir doomi sëñ Tuubaa, doomi sëñ Fallu la.
Waaw.
Waaye nag ma ko joxale addi ngir
Ngir neex Assane.
Waaw, mu nga xam ne maa ko amee.
Waaw. Ndeysaan.
Ndax day wax ne àdduna bu ne mën naa indi ku mel ni sëñ Tuubaa, nee na tàmbali naa fenn.
Allahu.
Ndax 27 ba tey gisaguñ ku nduróo moom ab aw kaala sax.
Ilaha.
Gisuñu ku nduróo moom aw doxin, gisuñu ku nduróo moom ab bind, gisuñu ku moom nduróo moom dara. Tàmbali naa fenn 1927 ba tey.
Loolu dëgg la.
Moo tax sëñ Bay Jaxate da ko xool ba jàgg ne ko sa wax ji sooxeel na mboolem wax ju nit ma sa wax.
La ilaha illallah.
Mooy Kaabun wa Xasaanu wal Bushayri qad barahu wa kulluhum sirruhum nuurun wa asraaru. Seen secret way sax Yàlla daf ma koo jox. Wax ji sooxal na mboolem wax ju nit ma sa wax. Ndax wax naa ko léegi nii, léeg-léeg nit bëgg dara tëju ci néeg, yor ismillah azam di jàng Alxuraan di woor sonn. Sëñ bi ne bilaa xalwatin wala ab xaakama ahna. Da nga koy jàng di am léegi ñi ne ci xalwa di am ba noppi te mën nga leen a romb sax.
Waaw, dëgg la.
Bilaa xalwa, ci lu dul xalwa.
Dafa du la ci fekk.
Du la ci fekk. Boo koy woor mën nga xëy ndékki bu baax, añ bi naan lu sedd wala naan kafe toog ne ci. Kay wax moom boo ñëwee mën nga ko romb di dem.
Allahu akbar.
Ndax baaraka li fii xarikaati wa sukun rabbi li si xat xaasali kun fayakun.
Allahu akbar.
Yàlla lépp a barkeel. Man koy sa jëmm yi soo xoon na mboolem jëmm juñ mës a gis wala jëmm juñ mës a dégg Yàlla may na ko jëf.
Allahu akbar.
Ndax Musaa Ka ne ko yaa fi feeñal ceex goo xam ne waa gànnaar sax am ci ko moom. Nee na waa gànnaar amuñu ko ceex gi ñu feeñal.
Waaw.
Waaw.
Waaw, ndax ñoom xam nga dañoo féex na.
Waaw, déet si ceex gi amuñu ko, ndax fi ne nii waa ne ci taarixu islam nga dégg ñu ne diw de sëtub saxaaba la nangam, mbooloo maa ngi ko topp, barkeem des fa ba tey. Fi nag te Tuubaa sax boo ko ñëwee gis ñu wax ay sërif yoo xam ne ay sërif yoo xam ne dañuy ñëw ci kër njaboot Sëñ Tuubaa yi yëkkati ay teraanga di leen ko jox.
Dañuy rombante gaa yi kay moom. Di leen ko jox ngir seen maam.
Waaw, ndax ne Kajoor ak Bawol, Siin, Saalum, Fuuta ak Jolof ña ngay walwali jëm Mbàkke jàpp xërëf xërëf te ñoo yey ni Mbàkke aaye buur Yàlla moo ko def, ku dof bay nga naa ma Bàmba nee leen ko moo di dof, su tuubul ba dee dem naa ni jahannama yo maa ko.
Wallaahi waaw. Laa ilaaha illallaah.
Waaw, moo tax ma ne ko sëñ Moussa waxoon ne mboolem jëmm ñu gis ak jëmm juñ mës a dégg Yàlla may na ko yëf, ndax li Yàlla may Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Sëñ Xaadim, li ci gën a doy waar mooy dëkk bu dul Tuubaa mës nañ faa jaamu jeneen Yàlla ju dul subhaanahu wa taala.
Dëgg la.
Ba ci Makkatal Mukarrama yonent bi ñëwee moo daaneel xërëm yi.
Dëgg la.
Tuubaa kenn mës faa jaamu jenn Yàlla ju dul subhaanahu wa taala, Yàlla yonent bi daan jaamu
Allahu akbar.
kenn mës faa am.
Yàlla. Laa ilaaha illallah.
Te ba mu ko sancee sanc suuxat garabam yooyu daane sama garab yi de, ñii nag nee nañ garab yi la jublu, ñii ne sëñ Modou Sa sëñ Fallu jublu, su màggee lu nekkoon diggante Ndar ak Dakar tey dana ñëw sama dëkk bi.
Laa ilaaha illallah.
Tey lépp ñëw na ci dégg jamono.
Wallaahi lazim. Dëgg la.
Boo xoolee Matlaboul Fawzayni yam doon ñaan loo xam ne ëpp na 90 at nga dem ba tey nga di ci toog teg si bët ci dégg jamono ko Yàlla xamoon li xew. Waaye ba muy wax ci way gaa yi baaxee ci uqa naa ne yaaral xafaaya bi aynil xalbi zahiratan kama yusaahidu ma tatal hakinaati.
Dëgg la.
Kon nga xam ni ci uqa nga xam ni ñi nga xamante ni jëlal naa moom jëmmi Sëñ Tuubaa, waaye ñam yaroon rek suñu borom defaloon na leen loolu.
Ci oqal buxaar. Oqal buxaar. Allahu akbar.
Ndax bu fàtte sama waa ji Cheikh Ibra Fall nee na bi muy laataa muy ñëw Sëñ Tuubaa, ndax nee na Yàllaa ko ne Sëñ Tuubaa la moom.
Waaw, wax nga dëgg de.
Tuubaa rek jébbalu ba wax Yàlla mi ko moom moo ko ne Sëñ, nee na boobu kon ku tàmbale naa wax ak Yàlla ba noppi doo gisee ak Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Kon ay ponk la daje ci moom. Moo tax te xasida yi it dafa daje, ndax suñu borom subhaanahu wa taala moo joxe décret inna Allaha wal malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Digal naa képp ku gëm Yàlla na ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di sëlmal ci moom. Man Yàlla maa ngi koy def ak samay malaaka.
Waaw waaw, dëgg la.
Fi ne Yàlla du julli, waaw, Yàlla du woor, Yàlla du jàng Alxuraan, waaye julli ci yonent bi rek la ànd ak ñun, digal ñu ko ba noppi ànd ak ñun di ko def.
Te ñoom seen bos la sax. Ñoom dégg gii. Waaw. Dëgg la. Waaw, dëgg la.
Moo tax moom doole.
Dëgg la. Ndax ndeysaan.
Sëñ bi nag décret boobu la jël net bi comme fukki weer la ak ñaar, dama koy xaaj par ñaar, 6 mois bi juróom-benn weer yi may tagg yonent bi salaatu sitta, beneen juróom weer yi may julli ci moom di madaxi sitta taati hibaati ma ahtisaai.
Salaatu sitta. Mata ay laa ilaaha illallah.
Waaw, maanaam gis nga bi mu jógee ci xam-xam ak yar bu baax ngir ndax nee nañ bi muy taxaw guddi di naafile boobu dalagul am njàng. Bi ñu ko laajee lu xew mu ne soxna Jaara laa gis bu guddi jotee mu jug di taxaw rek ma di ko roy ci loolu.
Laa ilaaha illallah.
Ngeen danaa taxaw ni du tardé dara.
Kon maanaam moom lim ñuy royloo lu baax loolu du saayar ci moom.
Waaw, déedéet, ndax moom daa feeñ ci jaww joo xam ni jaww leer la.
Allahu akbar.
Ndax sëñ Mor Anta Sali sëñ daara la, soxna Jaara ndeyam sëñ daara la woon, baayam sëñ daara la woon, nga xam ne moom ñëpp ay sëñ daara, ay sëñ daara ci la feeñ.
Dëgg la. Dëgg la.
Léegi nag gannaaw bi mu jaaree ci askan bu baax, ndax Yàlla du yónni jëmm te ñett dajewul ci moom. Bu yebal nit dana doon borom xel, doon borom yi mbokk, ba noppi nag doon borom xam-xam,
Laa ilaaha illallah.
ba noppi nag am fit. Ndax bu fàttali suñu Mor Anta Sali bi wàcc liggéey bi ñu ko ne da ngay dem siyaar ji sama mu leen déedéet, man du ma sàkku ci nit dara lu dul lu ma bëgg Yàlla laa koy laaj.
Allahu akbar.
Boobu personnalité te boobu buur yi nekk fi yor lépp, waaye tey jii ku bëggati dara ci mbirum nguur boo ci diisoo ak moom wala waa këram du jàppandi ci yow. Nga ne bi ñu ko jaarale ci yar bu baax, mu jaar ci ñu def Alxuraan, jaar ci alayhi salaatu wasalaam, nga xam ni mooy bunt bi nga xam ni li si misaal ku ñaan te ñaanoo ci barke Moustapha Yàlla du la may, ku jaare Yàlla feneen doo am fa Yàlla am.
Doo am fa Yàlla, dëgg la.
Moo tax sëñ bi neen damaa ñëw daal ne ko dandar di ko way, dem ba àgg sax ne lahu alayya li wajhillaahi dayna sanin mustahsanin kulla aamin yawma yuxtaaru sallallahu alayhi wa sallam. Dem naa ba di la tagg ba dama la ameel ay bori tagg.
Allahu akbar.
Waaw, nga xam ne lim ci jëf ci ay maddahu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bu mel ni ku mel ni Kaab ak Busayri, kii dafa ràmmoon ñu ne ko boo taggee yonent bi ci gént da nga wér, kon wér tax muy tàggee yonent bi
Kenn xamul nu mu toll. Kon day mel ni ñooñu kon ay circonstances moo leen indi woon ci yonent bi.
moo leen indi. Kee moom dafa ŋàññi yonent bi ba yonent bi ne daganal naa deretam, mu yëg ko, mu kaaloo dem tim yonent bi tagg ko, ne ko lii de xanaa bu la ko Kaab waxoon nga jéggal ko, mu ne ko waaw.
Laa ilaaha.
Yonent bi ne ko, mu ne ko anaa Kaab, mu ne ko jéggal naa la. Kii nag daa ñëw di tagg yonent bi ngir jëfe ndigalal suñu borom.
Allahu akbar.
Moo tax mu ne wa fii madihi jaawastu kahban wa hasana.
La ilaha illallah.
Dem naa ba mu jàll.
Assane mu ngi noonu. Wax naa leen ko léegi, nee naa leen ku déglu di nga dégg incha allahu taala.
Waaw.
Kii ñu woo dafa nekk koo xamante ne daal géeju te lépp Yàlla ak sëriñ bi la. Moo tax man leen ku déglu di nga dégg incha allahu taala. Xam naa ne sama xol bi mel ni war a mbott moom ba Cheikh Ndiaye noonu la mel. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax Cheikh Ndiaye, mu ngi foofu ci Dumbul, sa xarit la.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, mu ngi foofu ci Yëmbal, sa xarit la, sa waay la lool, macha allahu taala. Yàlla Yàlla dolli ko jàmm, defal ko tawféex yu yaatu, mook soxnaam si ñuy wax Nogay Jaw.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla Yàlla defal leen tawféex. Di nuyu bu baax ki nga xam ne mooy Fodé Mbow, mu ngi fële ca Géejawaay, moom tamit mu ngi topp jotaay bi ak soxna Aji Saliou. Waaw, Aji la Salihaat, xam naa ne moom it mu ngi topp jotaay bi. Ñu ngi leen di siyaare bu baax baax. Waaye Sëñ Assane, bëgg naa nag ñu ñëw nag doog a dugg nag ci waxtaan yi nag, ndax sëriñ bi li ko jaam ñi jaraloon ba mu taalif xasaayid yi, wax yi ci xasaayid yi, ndax nit ñi ngi peese dayoo yi.
Ñu ci bari damay faral di wax ni ñun dañoo am sëñ booy xamuñu ko.
Dëgg la, mu mat ñu sëriñ sëkk te ñun matuñu ko ay taalibe.
Waaw, ndax ci Sëñ Musaa Ka naan mënoon na koo defee Gabon, ñuy paas di yori bong wala Sëñ Tuubaa xëy ni mes kenn du xam réew ma mu ne.
Waaw, man no d'accord naa. Waaw.
Su boobaa kon ñun ñëpp sawara lañ jëm.
Ah, sa waa ji nee na tuuti kon mu dem fekk
Sëriñ ba lëm mbiram bay bëgg a dem te kenn du mos ci baatinam lu dul bis ba ñu dem.
dencal, ñu ngi ñëwaat léegi ci moom. Waaw, incha allah. Aca.
Waaye nga xam ne koo xam ne dafa xëy ne xusuur yee xalat ani tafarruxat, tas nañ samay kër, sama njaboot tasaaroo nañ, tàqale nañ ma ak samay soppe, ndongo daara yi ma yoroon ñëpp ngir lan may dem liggéey li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Waaw, daal di bàyyi ko fii nag dem ci ay réew yu fasante ko, mu wute ñoom ak lang, Yàlla déggloo ko la ñuy wax, wute ak ñoom xeetu dundin, wute ak ñoom, wute ak ñoom ci jaww ji muy climat. Loolu muy jànkonte moom, waaye teewul bi nga xamante ni daj lam fa daj tukki bi moom bu ñu nekkoon fii la ñu fanaan.
Dëgg la.
Waaye bokk na ci ku ñu wax nëx ji, tubaab bi dañ koo jël chargé ko mission bi, ñoo ne li ñu bëgg mooy nga faagaagal sëñ bi rek. Mu nangu ko, doon nit ko xonk ab naar.
Allahu akbar.
Bi ñuy sëñ bi rek, sëñ bi daa yëg jël xasida ak man zana ni xayra xadimal Mustafa daal koy jox bi Mustafa.
Innani axdimuhu bi Mustafa.
Ci biir sax mu ngi dégg ne suñu borom garanti na ma garanti bu wér. Naar bi liir na ko, jàng naa arab, waaye xam naa mu ne lii daa tombé rek.
La ilaha.
Wéyal ba tey yéene jëm am ci sëñ bi ngir bëgg ko faagaagal.
Allahu akbar.
Fekk sëñ bi wax na sëñ Sidi Baabu ne ko man nag du ma jaamu ñax ak ndox, ndax boobu sëñ Sidi daa yor ak jur, dañuy xëy mbooloo mi dàq jur gi fu ay ñax nam ñu lekk ba suur, ñu dàqale fu ndox am ñu naan. Sëñ bi ne ko man nag moo lii mënuma ko, man Yàlla rek laay jaamu. Ma ko nañ wutal barab bu joxee ndigal nañ ko sanc ab barab. Fere yi àndoon sëñ bi fekkoon ko gànnaar ak sëñ bi àndoon ñoom ci tukki bi, sëñ bi jox leen kees gi ni muy tëree, bunt bi na féetee penku ak kees góor ñi yu demee noonu. Biñ nekkee ci liggéey ba sonn, ku ñu wax sëñ Omar Fall Ndate fii la jóge Sénégal dox di dem gànnaar fekk sëñ bi di tànn ko, man dëkk bu sonnee noppalu ba jàll ba ak bis bu muy agsi tombeeg murid yi liggéey ba sonn, waaye moom nag coono ndox bee ko jàpp ba mënta nelaw.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Mu gis ku def yaramu neen yorub jaasi dugg ci kees gi sëñ bi nekk. Mu daw yëglu murid bi ne ki ma gis mu dugg ci kees sëñ bi lu xew waaye doxul jàmm. Mu fekk sëñ bi di bind di tàgg yéen, mu ne ko ku mën a dox sama diggante ak yow ba duma la rey. Sëñ bi ne ko xanaa suñu borom subhanahu wa taala,
Wallaahi lazim.
ndax sëñ Xaadim ku ragal dëgg dëgg ragal Yàlla lu dul Yàlla da lay ragal. Bi ko sëñ bi waxee loolu rek daa tiit ba jaas ji wadd. Sëñ bi ne cas jaas ji ne ko yow ana ku mën a dox sama diggante yow ba du la rey? Mu ne ko Mbàkke boo ma jéggul dara du ko jar. Rek murid yi agsi, sëñ bi ne leen suturaal leen ko, ñu wutal ko ay mbubb yu mu sol ndax daa simi ko ngir bañ koo xàmmee, ñu wutal ko ay laxasaay solal ko ba mu jekk.
Ay waay.
Sëñ bi daal ne na ngeen ko gunge te boo ko la xalaal,
Allahu akbar.
daal di boole mboolem addi yi ñu ko fa jox yëpp, parfum ak xaalis ay tissu yëpp, ne na ngeen ko gunge ba mu jéggi, jox naa ko ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ay waay, Serigne Touba waay.
Am na ci mag moo xam ne xam naa daa mel ni sëñ Modou Koundoul wala sëñ Cheikh Ndiaye, daane sëñ bi daane bu ko sun loxo laal, daal di wut ab bant moom, daane kii moom foofu mu barkeelu moom xaw ko kàcc kàccal. Waaye nax ji fi mu demee ba ci
Déggal yu xorom yooyu rek. Waaw, dëgg de, loxo la wax.
ñun dañoo dégg sëñ bi, nax ji fi mu demee ba ca déwén sa mu yëg ni man de bu dul sëñ Tuubaa bu ma boo xool di murit ñu rey ma wala moom mu rey ma heure bi dana fekk man faatu naa bu yàgg.
La ilaha.
Léegi lu may def mooy comme maa ngi dund ba léegi naa dem sant ko ci teegi ma tey faatu ak teraanga yi mu ma jox, ndax ren ba déwén maa ngi koy jëfandikoo mënta jeex,
Waaw. Waaw waaw. Loolu la de.
ndax dafa rëy teraanga.
Wallaahi. Wallaahi.
Danaan Sëñ Musaa Ka day wax ni Giléem ak i sëfam la daan jox naari gànnaar yi.
Dëgg la.
Kenn noonu la defal ne waaye nag bi mu duggee ci kër gi tombé waxtu yor yor, naaj bi tàng jër. Bi ko murit ci gisee rek, seen xel dem ni kii moo bëggoon a faagagal sëñ bi, ñëpp daw jëm ci moom. Sëñ bi daal di génne ci yor yor bi def tànku neen, ne leen udrukuuhu udrukuuhu ala an tuhibbuna Allaha yaxfir lakum. Ndax ne bàyyi leen ko te jéggal ko, xanaa bëgg leen Yàlla jéggal leen bu ëllëgee. Nga xam ne gis nga ci jéggalaa kon ba tey man moom xamewul soppe ak noonu, waaye xeetu alayhi salaatu wasalaam li mu ci xam mooy nga doon bani aadama rek. Nga ne wala ci xasida karam naa da nga koy dégg muy wax iya al rujui ila xawmi ila xawmi saxaabatana.
Waaw. Dëgg la.
Mënoon naa seppi ñi aju ci moom rek, waaye sama ñoñ la wax. Wala tax fi naa yow ma jam il xalqi niiraana.
xalqi Dëgg la.
Képp koo xam ne al xalqa nga rek yaa ngi ci biir Sëñ Tuubaa ci na la bokk. Nee na dem na ba ci biir suñu borom ne ko
Ci daam.
Ne ko man maay rabbul wara, suñu borom ak ko wax. Waaye yow yaa xaadimul xayrul wara. Ne ko tey lépp loo ma wax danaa ko def. Moom la joxoon ndigal ci yonent Yàlla Musaa ca bëru xasoo mu dóor géej gi mu xar. Moom la joxoon yonent bi ca Badar, moom la joxoon yonent bi ca Badar ñu duma yéefar yi. Ne ko tey waxal lu bëgg wax, mu ne ko afawtu anil ahdaai turran li wajhi man
La ilaha illallah.
Salimtu min al ahdaai turran maa tijaa xaxar naa bihil ahdaai turran waxaadana. Jéggal naa ñëpp.
La ilaha illallah.
Waaw, léegi boo ko dëppalee yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jami al wara. Moo damay faral di wax ni moom xam nga loolu wax ci xasida moom radiya ani sibtuhu tijaani, radiya ani sibtuhu jilaani, radiya ani sibtuhu axlaani.
Waaw. Ali ridwaan lazi ala
Cheikh Ahmad Tidiane gërëm na ma gërëm gu wér, bu ko ab Tidiane gërëm lu mu koy wàññi.
Xam nga man nag Assane, li ma gën a neex ci xasaayit googu li des fi mu jeexee.
Man lam yakun anniya yarda fal karim radiya anni lay sa yarim.
Waay waay. Barki Serigne Saliou Mbacké. Waay li ma neex waay.
Gërëm boo Gërëm boo xam dootul dog ba foofu.
Barki Alxuraan karim, man daal li ma neex man xasaayit googu moom man sax na boo ko tuddee rek sama xol day sedd.
Maanaam ñii ñëpp buñ ma gërëm woon ki yor gërëm yi moom.
Waaw, gërëm ko moom lu sama yoon kese ci Sëñ Tuubaa.
moom Te amul koy tudd Sénégal moo am ci rub Yàlla te duñ la ne Sëñ Tuubaa lii la wax ci moom, ñëpp la nangu.
Allahu akbar.
Loolu tax Yàlla nag comme amul lu dul jaam ñi, mu ne ko zimaamul wara xasari la dallaahi fi yadi min malikin xaadiri, kenn mënu ci dara.
Dafa rumtew. Assane, man maay def émission bi de, te xam nga nag waaw, ah, bu ma jaxasoo fii rek day doy waar.
Waaw.
Ah.
Yëfi murid kéemaan la.
Kéemaan la, kéemaan la de.
Sëñ Thierno Gelongal bi wàcc liggéey weer yu weesu.
Waaw.
Doomi doon doomi sëñ Omar Mbacke.
Ñu ngi koy jaale bu baax.
Damaa dem fekk ko ca Gelongal, maag ko sama xarit bi ndax sëñ Fallou Dieng. Ma nga ca Mauritanie jàng xam-xam, doomi sëñ Mourtala Dieng mu daan ànd ak Cheikh Mourtala Cheikh Khadim. Ma ne ko sëñ Thierno, man li ma jaaxal ci yow at mii nga am, ndax boobu romb na 80 at. Waaye ni nga mokkale alxuraan ba tey di wax bayit yi, di wax xadis, di wax sëñ Bàccar, sëñ Moussa, te fàtte woo moo ma jaaxal.
Dëgg la.
Man ma sama bàyyi sëñ Omar, sëñ Tuubaa ko dalal basin numéro moo sëñ Mourou Moustapha ak sëñ Fallou. Nee leen gis mokkal ak loo mokkal dootoo ko fàtte ci man sëñ Tuubaa la ne dinaa ko def ci ñeen, mais barke boobu moom topp ba tey.
Wax na dëgg de, yow de Yàlla tawfeexal na la yow, waaye nag Yàlla tawfeexal nañu ñu it ndax xam nañ la.
Waaw, mu ne ma jotaay bi mujj am ak sëñ Saliou, neen sëñ bi da ko woon ak daa bëgg nga waxtaanal ma sëñ mag ba ci njëriñ ndax daawul jaar ci tur yi.
La ilaha illallah.
Nee na ko ma ne ko Mbàkke yoonu géej nga bëgg wala jiir ji wala bi mu ñibbisee njaareem. Neen sëñ Saliou ne ko sàllaaw ko wax baax na. Nee na ma ne ko sëñ Omar nee na ma sëñ Tuubaa nee na neen sëñ Saliou ràngoo kaala gi xéewal tàmbalee tuur xéewal.
Wallaay ndeysaan, barke Alxuraan.
Waaw, nga xam ne waxtaan bi mucc na ak.
Sama sang ba kooku moom bu bàyyi ko noonu rek moom.
Waaw.
Ndax moom borom jurul, borom jàpp ndar, borom xabaan, borom laga dang dooka, kooku moom bàyyi ko noonu rek.
Ñoo xam dayob sëriñ bi.
Waaw, dëgg la.
Ñoo xam dayob sëriñ Déedéet, dañ ko umpale.
Waaw, ñun moom xamuñu ko moom. Ñun moom dañoo umpale sëriñ bi.
Li daan wax ne am junni ak xam junni bu gën. Ñu ko Mbàkke xam junni moo gën. Mu naan waaye yéen nag da ngeen ñoo am waaye xamuñu. Ndax mas naa toog wax ana gumba sëy.
Gumba sëy.
Waaw, ci murid fere la bokkoon. Sëñ Mbay Sarr daal doo dugg. Man ko gumba laa wax, man ko Mbàkke ñun ñëpp ay gumba la, yow rek yaay jàjjaar.
Barke Serigne Saliou Mbacke, kooku dégg Sëriñ Tuubaa de.
Moom dégg sëriñ moo tax sëñ bi sànni woon ko fi mu ko sànni murid yi xam leen Ababacar Sarr. Majzub la bu ñuy wommat du xam fu muy jaar.
Du xam fu muy jaar.
Naankat bu màndi dootul tàggoog bàkkaar, waaye majzub bu jeex ci Yàlla dootul am bàkkaar.
Dëgg la.
Moo taxoon muy dundum boobu. Yaa mos naa dem kër bi gouverneur ci Ndar. Ñoo la njariñ fii kër gu mag nekk, kër gi mu janoon moo doon kër gouverneur.
Danaan dugg ba kër gouverneur, ana gouverneur, maanaam bi génne ko am na ko lay laaj de ci taalibe sëñ bi, mu tàmbalee di ko daggali saaga.
Allahu akbar.
Bu ko soldat yi bëgg a gis mu leen bàyyi ko, xanaa gisul ñaari gaynde yi nekk ca mbaggam ba ngeen koy jëkk mu di leen fàdd.
Allahu akbar.
Te bul fàtte ni moom ci beneen tarixa la bokk.
Sëriñ Mbay Sarr, waaw.
Te it ma ngeen ne Sëñ Tuubaa lu mu gàtt gàtt 40 at xanaa.
Waaw, moo daan wax déwénati.
Waaw.
Waaw.
Te li koy ne ci sëñ bi mooy am xaajo rek toog ci roon garabam ne damaa jàpp kurus, ku fi ñëw bu leen ko wax mu agsi. Daal ne lettre bi ay bor laa am, ndax boobu dañ ko wóolu woon ci mbaax ak ragal Yàlla di ko dénk seen xaalis, xaalis ba mu ne rus naa wax waa dëkk bi ne xaalis bi laa wax duñ ko gëm.
Allahu akbar.
Bind lettre ne lii Aboubacar laa ko sas, bii Seydina Omar, Ousmane, Ali, bii nag moom suñu borom subhanahu wa taala.
Laa ilaaha illallah.
Nee na gis ñetti ndawul murit di ñëw. Waa kër gi nee na bu ko kenn fekk ñoo ko ñun sëñ bi di yónni faw ñu àgg.
Waaw.
Biñ agsee daal koy nuyu daal di àgg suuf mu gis seen melo ñu yor, nee na mu dagg leen doon def.
Waaw.
Te doon ñaan Yàlla nekk bu ñu fekk si ko ñoo jox teewlu.
Waaw.
Nee ko sëñ Tuubaa ñu yónni. Sëñ Tuubaa moom ca njëriñ. Nee na lettre bi Ababacar la ko jox. Fa mu ko suul jógu ko fa. Bii Seydina Omar, bii Seydina, bii moom moo la ko jox. Mu yuuxu.
Laa ilaaha illallah. Waaw. Moo yey, moo yey.
Moo tax mu ko daan wooye, loolu ma ko daan wooye. Waaw.
Kon mën nañoo dëggal moom sëñ Bay Sarr daraan gas bàmmeel dugg ci guddik Tamxarit. Su bëccëgee mu bu bës setee mu xam ne dootul faatu.
Waaw, ndax sëñ bi ko xam ne bis boobu ngay faatu.
Allahu akbar.
Waaw, maa ngi saare mboolem mbokki waa Njaaréem bépp. Di saare waa kër sëñ Mor Mbaye Cissé, waa kër sëñ Omar Diop.
Ndeysaan, wallaay wallaay.
Mboolem daara yi nga xam ne ndax ci jamono yi sëñ Tuubaa ba suñu yoon juróomi kaamil yi leen sëñ Tuubaa santoon ñoo ngi koy doxal.
Ay waay.
Sëñ bi daan na génn ci kër gu mag gi ñëw ba ci fenêtre ba féetee ca ndeyjoor daal di def nii loxo ñu joxe ab jikkoom mu toog jàng ko ak daal di ko joxaat delluwaat ci kees gi.
Waaw.
Te ba tey ñoo ngi koy saxal di ko def.
Bokkoon ci ñiy jàng jukki yi ci Sëñ Tuubaa.
Ñiy jàng jukki bi noonu la mel ak Alxuraan.
Assane, Sëñ Tuubaa bëgg na Alxuraan de.
Lool sëñ bi mboolem lu baax daa daje ci moom.
Allahu akbar.
Moo tax Yàlla nga koy defal résultat ndax mboolem concours Alxuraan ñëw yëpp ñu jël P2 3 ci ren Tuubaa lañ dëkk. International bi naka noonu ba Sëñ Muntaxa dimbali leen doon dalal. Waaw, Yàlla ko fay nag téere bi moom bu lakkoon wala ñu boole kaamil yëpp lakk leen, bu dee Tuubaa dañu ko mën a bindaat duñ ko xool.
Dëgg la.
Waaw, loolu moom Yàlla defal na ko waa defal na ko sëriñ bi waaw ci Alxuraan.
Jërëjëf Serigne Assane, ñu fàttali leen ne yéen a ngi fii ci fi nga xamante ni moom mooy Pikine TV. Ñu dalal fi Serigne Assane Thiam. Serigne Assane Thiam nag wax naa leen ko sànq, nee naa leen doonul ku ñuy présenté. Mënoon naa ko ne Assane yaay kan ngir nit ñi xam ko, waaye du ma ko wax ndax xam naa ne doonul ku ñuy présenté. Ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, xam naa ne ñiy déglu ñëpp ñu ngi ñiy topp jotaay bi ñëpp seen xol sedd na comme ni sama bos seddee, ndax wax dëgg Yàlla sama xol sedd na lool macha allahu taala. Waaye Assane, bala maa ñëw ci Serigne bi ak koor, xam naa ne Serigne Modou dina ma mayaat tuuti rek, daf may mayaat lu gàtt rek, bu ko defee ma xaw a féex, ndax Assane mii su ma ko toppee tuuti dinaa jaxase plateau bi. Bisimilah Serigne Modou.
كعب وحسان والبسير قد بره وكلهم سير نور وأسرار.
Ndeysaan.
فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه دون حق وأفكار.
Ndeysaan.
فلا تخيس ابن عبد الله بالفضلاء إن الكواكب يخفيها سنمار.
Ndeysaan.
للمصطفى خير خلق الله منزلة لو جاءنا وكل الورى هار.
Ndeysaan.
رام الورى نيل فضل مسرحين له والفضل عند رسول الله خرار.
Dëgg la. Dëgg la de.
كلتا يديه لا ثين تلازم بذل وبعض لمن لان ومن جار. له من العلم ما لم يوه جبل لا خلط في البرايا وهو ثبار.
Ndeysaan.
إن الرسول لضيف يطنار به مهند من سيوف الله بتار. لكل من جملة الأخيار مرتبة لكنما أحمد المختار مختار.
Ci.
صلى عليه الذي في الجهر قدموا مسلما تبخ ما يهوى ويختار. والآل من باقتداد قد هواه سرفت لأنه للورى سادات أخيار.
Ci.
وذا خر من أقرانهم طبخوا إذ بعضهم هاجروا والبعض أنتار. لهم لدى الله تعزيز بما سفروا هم النجوم لقوم في دجى ثاروا. لهم لدى الله تنوير تفاعلا إذا يلى الكل أدناس وأكدار.
Ci.
بالنصح للخلق والإيمان قد جبلوا طرا وخفض أهله كفار.
Wallaay ndeysaan.
والصرف والعلم دهبا لجميع كما كانوا يديمون تقوى حيثما داروا. لا سيما الخلفاء صديق مع عمر عثمان وعلي نعم الأبرار.
Ndeysaan.
عليهم دار رضوان إليه كما قد استناروا بالنور منه الأنوار. سألت ربي بالمختار ثم بهم أن يذهب اليوم عني ذنب والهار. سألت ربي بالمختار ثم بهم ألا يروا من خفادي دار أسرار. سألت ربي بالمختار ثم بهم ألا يخاربني بسوء خرار.
Cey.
سألت ربي بالمختار ثم بهم ألا تروم جنابي في خد النار. سألت ربي بالمختار ثم بهم ألا يواجهني بالمكر مكار. سألت ربي بالمختار ثم بهم ألا يخادعني بالقدر خدار.
Cey.
سألت ربي بالمختار ثم بهم أن تنتفي عن فؤادي يوم خيار. سألت ربي ثلاثا منه دائمة عني له ما من فيه بهار.
Sëñ Modou bu ma nee bokkoo ci ñi jàng fulku bi de xanaa.
Waaw, ñu ngi taxaw ak fulku fii ci Touba
Waaw, mënta ñàkk kay. Assane saa daa mel daa bëgg a déplacer fulku bi indi ko fii gaaw Pikine TV la. Macha allahu taala.
Waaw,
Ah, dafa woy moo woyee neex.
waaw, tabarkalla waaw, Yàlla
Ah, Yàlla we daa Yàlla we.
Dafa Yàlla wee. Maanaam boo koy dégg rek di am looy yëg.
Xam nga xasida yi moom moo mel noonu.
Allahu akbar.
Waaw, képp ku koy jàng même boo xamul sax li sëñ bi wax, maanaam baatin bi day feeñ ci sa
Loolu laa bëggoon wax léegi Assane, xam nga maanaam li doy waar mooy sëriñ bi dégg gi, maanaam dégg rek boo déggee sëriñ bi way Assane yëkkati ko wala Sëriñ Modou yëkkati ko rek, maanaam yow maanaam bu fekkee daraa ngi ci yow ci Yàlla rek da ngay taxale koog sa sogo.
Waaw.
Loolu Assane doy na waar, doy na waar lool lool lool, war nañ ko lijjanti ah, ndax xam naa ne nag naan nguy dolli mar la incha allahu taala. Ñu ngi koy siyaare bu baax moom Serigne Modou Koundoul, wax dëgg Yàlla li nga fi yëkkati am na solo, xam naa dinañ ñëwaat léegi bala ñuy yëkkati jotaay bi. Assane, fi mu ne nii nag maa ngi nuyu bu baax Fodé Mbow, di nuyu bu baax ki nga xam te ne moom mooy Baye Serigne Ndiaye Hafizul Quran, mu ngi foofu ci Route de Boune, di nuyu Wade Mbuub moom tamit mu ngi topp jotaay bi, di siyaare bu baax a baax nag soxna Fatima Jenn moom it mu ngi topp jotaay bi incha allahu taala fii ci Pikine TV. Di nuyu bu baax nag grand Youssou, ah day mel ni moom bu lépp taxawee ah Sëñ Bamba day mel ni lépp moom la, Yàlla Yàlla defal ko tawfeex, mu ngi foofu ci Amérique, ñu ngi koy nuyu au passage ndax moom ku bëgg Serigne Touba la te jotaay bi dafa amoon solo ci lool ci moom ba taxoon mu ne ba taxoon mu sàkk ko. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu képp koo xamante ne bii mu ngi foofu ci ca moom di ñu topp ci jotaay bi incha allahu taala. Di nuyu nag képp koo xam ne jóg nga di liggéeyi ngir teraanga ci dëkk bi, nekk ci dëkk yooyu, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla mi nga xamante ne bii dara teewu ko, Yàlla Yàlla sàmm la, defal la xéwal yu yaatu, nga dellusiwaat jàmm incha allahu taala, fekkaat ñu fii ci jàmm incha allahu taala. Yàlla Yàlla doon leen a taxaw yéen ñëpp. Assane, dañoo war a ñëw ci Cheikh Ibrahima Fall, góor dëgg bàyyi laa la Fall, maami Cheikh Modou Fallou Fall. Waaye laataa ñuy dem foofu danga ñuy borosal tuuti rek ci Serigne Touba koor, ndax damay wax ne ñu koy waxtaanee bari, moo tax sax bëgguma ñu kii ci bure, waaye nag bu fekkoon lu baax lu nekk duñ ko répété, day mel ni faatee moom day génn ci julli moom.
Dëgg la, dëgg la.
Am déet? Waaw, mu ngi noonu. Kon loolu ñuy wax Serigne Touba ak koor.
Sëñ Xaadim, sëriñ bi ak koor moom day màndaxe mboolem xeeti topp Yàlla yëpp,
Ndeysaan.
ndax àggoon na ci fonk koor fonkeel goo xam ni su ma saan jub si ñu duy séentu weer wi rek daanañ gis ci moom mbégte moo xam ni kenn mësu koo gis ci moom.
Allahu akbar.
Ndax bokk na ci lépp lu nit bësaan bëgg ci sëriñ bi nga laaj ko mu di la xaarloo, soo ko laajee ci weeru koor mu jox la ngir fonk weer wi.
Allahu akbar. Allahu akbar. Loolu dégg naa ko man.
Da ko daan gàttandu teeru ko su dem mu gunge ko.
Allahu akbar.
Moo tax mooy ñetti xas yi tofal yaa mukrima day fi jaaran kaana saara yaa xayra day fi ata bil bisri wal ak yaa sal basaaraati bi ayaati wa shu'aar
Xayra incha allah.
ngir gunge ko weer wi.
Ci Yàlla.
Way ci ay xasida ramadaan yu day war ay wakaana xaqan alaynaa nasrul mu'minin
Oh, sama xasaay da ngoog de.
yoo xam ni kiimaan dëgg dëgg ñu ci def ay tawasul yoo xamante ni kenn du ko def suñu borom di ko delloo.
Waaw. De moom loo ma fa jukkiloon ma jël moom waxaane moom loo ma fa jukkil ma jël ko.
Ndax waaw, wakaana xaqan alaynaa nasrul mu'minin.
Ndeysaan. Ah.
Xam nga ni aaya boobu taxawee ni suñu borom doon na ndimbalu Jullit ñi wala ñi gëm. Noonu la sëriñ bi doone ndimbalal képp koo xam ne am nga ngëm ci sunu borom.
Allahu akbar, macha allah.
Xasida doon xasida boo xam ne xasida bu Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saaliw fonkoon la, daan ko digle lu bare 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 bare.
Macha allah.
Damay faral di wax ni képp koo xam ne bëgg nga faju xaajo na nga sax ci di ko jàng.
Alhamdulillah.
Waaw, yassir lahum bihi lazi ta'assara fa kullu ma yassartu tayassara.
Ci Yàlla, waaw donc.
Moom xasida goo xam ne daal xasida ñaan la, xasida ak sant la, xasida ak delluwaay la it ci suñu borom.
Sant naa ci Yàlla man. Macha allah.
Moom it bokk ci xasida yi nga xam ne sëñ bi doo ko way ci weeru Ramadan. Maa ngi wax ni it sëñ bi bu ñaari nit mësaana toog kenn am ngànt koor su yónnee ki wóoru la yónnee, la yónnee
Ki wóorut bàyyi ki woor.
bàyyi ki woor ngir fonk weer wi,
Ndeysaan.
ndax fu mu ko tolloon
Bu cee teg kenn coono.
bu mu ci teg kenn coono. Ak masaan saa bu masaan dëgmal ñuy séntu weer boo ñëwee nuyu si daan ndax gan gi yéen a ngi koy séntu. Ñu bari sax daan naan jàpp ni jëmmi nit la joo xam ne dafay agsi ñu di ko teral, fekkee boobu moom weer wi lay wax.
Allahu akbar.
Ba ci suñu jàmbaar ju baax ji Cheikh Ibrahima Fall, li tax liggéey bu rëy bii ñu di ko def, sëñ bi ko woo ne ko nag ma teral la sama gan gi.
Seet. La ilaha illallah. Assane duggal, Assane demal.
Mu génn daa sëñ yaaram sëñ Tuubaa weeru koor la may wax,
Waaw, moom daa déggoon Sëñ Tuubaa de.
daa dégg sëñ Tuubaa
Ci Yàlla.
daan na ko bindal dabe ndab muy ndab, waaw, muy deel ak baax, ndab it noonu lañ koy bindee, deel gi di 4, baa gi di 2 muy 6, ndab it naka noonu.
Dabe. Ndab.
Daan ne ku ma jox aw ab tànk danaa la tàggale ñàkk. Te loolu li koy firndeel suñu mbokk Baay Faal lii ñuy jëf ci weeru koor te at bu jot ñu gan ko man am na lu tax.
Dëgg la.
Sëñ bi moo di mel na 70 millions la joxe bi koor gi bëgg ñëw ne day bañ koor gi fekk ko fa,
Allahu akbar.
te gis ngeen li ñu def, Yàlla na fi yàgg te wér.
Allahumma amiin waay.
Kookee nag sëñ bi santoon loola daa doon murit boo xam ne li Sëñ Musaa Ka naan murit day roy saxaaba yi gën ji yonent te fonk ndigal gëm sëriñam ni dofee, daa tudd Abu Bakr ni Siddiq, daa ne Uwaysun ak Sëñ Ibra Fall murit yaa ngoo roy leen mbër yi mag
Allahu akbar. Ci Cheikh Ibra.
ndax Abu Bakr ni Siddiq bëgg yonent bi la ba jeex ci moom tàkk, Uwaysun naka noonu, waaye Cheikh Ibra Fall noonu la mel ni Sëñ Tuubaa, daa ne murit yaa ngoo roy leen mbër yi mag. Sëñ Mouhamed Mbaye Rasoul sut sëñ Yaaram Mbay la moom wax ne ma Sëñ Tuubaa sëñ Yaaram Mbay taalibe Sëñ Tuubaa la woon, waaye jarbaat la ci Cheikh Ibra Fall bi mu jébbalu ci Sëñ Tuubaa ci la ko sëñ boole Cheikh Ibra.
Allahu akbar.
Nee ma boole gi nag am na lu tax muy maam Cheikh bu masaana jub Sëñ Tuubaa dootul digg, dootul gis, tànk yi dootul, cër yi dootul dox.
Allahu akbar.
Sëñ bi dana wax ba noppi nee na ah yaaram lu sëñ bi wax, sëñ yaaram na teqantal ko sëñ bi nee na nangam ak nangam ak nangam, mu doo ko dox jëm ci loolu ngir cofeel, ngir bëgg, ngir gëm, ngir wóolu ak dogu.
Allahu akbar ngir cofeel. Dëgg la.
Te lii ñu ciy jëf ndax ñoom doon ay jaahil ñoom.
Dëgg la de.
Fa la'allakum tunjiikum min azaabin aliim tu'minu billahi wa rasulihi wa tujaahidu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim.
Allahu akbar.
Kenn mënu leen cee génne.
Déedéet.
Ñoo xam dañoo gëm Yàlla gëm gu wér, tu'minu billahi wa rasulihi ba noppi nag di topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Salaam salaam.
Waaye wa tujaahidu ñuy jaayante fi sabilillahi ci yoonu Yàlla bi amaat ci seen alal wa anfusihim ak seen doole.
Assane, ngeen di def ay ndogu di ko yóbbul sëriñ bi, maanaam sëriñ bi teggil leen lépp luy koor, te ku ne xam na ne sëriñ Mbàkke Buso moom daawul faat waxtu te ñëpp sëriñ Tuubaa yoroon leen.
Waaw. Waaw, Sëñ Musaa Ka day wax ne sëñ bi yaa mën a boole ñaari gaa yu bokkul fun aw. Sëñ Mbàkke Buso du faat waxtu boroom, Seex Ibra du julli waxtu boroom. Loolu ndax borom jamono bu ñëwee li sëñ Saam di wax ni nosu mbindeef yoonu Yàlla yi jëm ci Yàlla yaatoon ni nosu mbindeef yi. Nosu mbindeef rek dañoo bare, kon yoonu jëm ci Yàlla kenn xamu ko, kon ak Baay Faal kenn mënu ko cee génne ndax yëf Yàlla la.
Waaw. Déedéet. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ndax man jëflante naa ci kilifa yoo xam ne am daaw rek a ci mujj, génn kilifa gu ñëwoon fii ci Pikine wan ma ay chèques yu bari, man na ko ci loolu daal ni sëñ bi di ma xanaa fii ba déwén du banque moom.
Ndeysaan.
Waaye bin demee ba kori doomam laa woo jamono midi mu ne maa ngi nii ca dara bi di leb ab bëy bu sëñ bi mën a defar, te boobu jébbale na 313.
Allahu akbar.
Bàyyiwul xel sax waa kër gi di jëfandikoo.
La ilaha illallah.
Sama waa ji Cheikh Bassirou Fall Alxuraan, Yàlla na Yàlla yokk leeram taas ñu ci barkeem.
Allahumma amin, amin waay, amin.
Noonu la ko daan defee ak mbooleem njabootu Sëñ Tuubaa yëpp, noonu lañ ko defee. Maa ngi beral nuyu bu baax Sëriñ Sidi moom Cheikh Modou Moustapha Fall. Di jàmbaar, di borom pësiif. Waaw, di siyaare Sëriñ Cheikh Ndigal, waa kër Sëñ Mbàkke Fall gépp rek. Di siyaare Sëñ Mbàkke Fall moom Sëñ Modou May it bu baax a baax, moom Sëñ Babacar Fall. Nga xam ne ñoom daal ay tànneef lañ yoo xam ni
Wallaay.
li Sëñ Modou Moustapha Fall waxoon tubaab ba ca Ndar. Day nuyu kilifa yi ba àgg ci Sëñ Fallu, Sëñ Modou Fall jox ko, Sëñ Modou Moustapha Fall jox ko loxo. Ne kii doomi Sëñ Tuubaa du jox loxo jigéen. Ne que ñii bi leen di bind, ñun suñu jëmm yi tax, ñun bi ñuy bind ñoom seen jëmm yi rek.
La ilaha illallah.
Waaw, boobu kilifa yi mu jaar na tubaab bi jox leen loxo. Kilifa bu mu jaar tamit bu ko tubaab ndaw si tàllee loxo.
Waaw.
Nuyu ko.
Allahu akbar.
Bi ñëwee ba jub Sëñ Fallu, Sëñ Moussa tiij loxo bi daal koy bës. Ne kii doomi Sëñ Tuubaa du jox loxo jigéen. Ne ko ñun ñii bi ñu Yàlla di bind ñoom ñii ñoo tax. Kon dañ ci digg ñoom Baay Faal lañ fay nekk, waaye doon garanti yoon.
La ilaha illallah.
Doon garanti yoon bi.
Dëgg la.
Ndax Cheikh Ibra Fall moom koy lam-lame ay mbiram. Loolu ko Sëñ Musaa Ka daal ne murid ba sant saaw daan ko naan dama jàngi murid ba pexe. Waaye neen ñëpp far yor meloom bi far di ko doxee. Murid ba sant saaw. Waaye keroog ba këram gi lakkee, Cheikh Ibra daal ne ci benn bis ni ngeen fexe ba sàq kër gi rabat ko mboolem dagg kees yi.
Te moom moo ko doon wax loolu.
Moo ko doon loolu daa mujj far daal ne ñëpp far yor meloom ba sax moom Cheikh Ibra di ko doxee. Addiye. Yónni murit mu daw. Jur doom tuddee la liggéey bu mu ne jox la ko. Pour koy defal am nga cant boo xam ne boo ko yëgee boo ko yëgee war koo jox Cheikh Ibra Fall. Te am ngeen sa suñu sàmm bu ñu suñu soxla am sa wax doom tuddi doom ci Cheikh Ibra Fall daanaka ko sant Mbàkke waroon ko jox Cheikh Ibra. Ndax suñu ceeb bi nekk yëpp moo ko indi.
Waaw, foofu baax na.
Yaa fi Nuyoo sujjóot, yaa fi xewal nuyoo di raam, yaa fi xewal liggéey joxe.
jub la raam.
Loolee lépp ci pësifam ci la ko Yàlla Ndax bi wër Sëñ Tuubaa Sëñ Xaadim ba gis ko daane sëñ bi dama doon wër koo xam ne su ma ko gisee leeru Yàlla am nga daf may faral ak nitam dootuma gisee ci moom ak nite.
Daf may faral ak nitam. Daa tax gis Sëñ Tuubaa am na ko. Ndax daa gis Adama Gueye.
Te bu fàttali Gis-gisu xol laataa mu gis Sëñ Tuubaa am na ko.
gis ko wala gis lu bokk ci moom.
Ndax daa gis Sëñ Adama Gueye daa koy li may seet gis ko wala gis lu bokk ci moom.
Téere baa ngi wax mu gis Sëriñ Adama Gueye sànni mbiram daal ca mooy mu woon ko Seex Bamba mbër mu rëy.
Cheikh Ibra topp ci fexe Maxtaar bi yéen yéen joor ñëw ko jëm Mbàkke Kajoor Seex Bamba yóbbu ko ci buur Cheikh Ibra topp ci fexe.
Ndax ñu njëkkuloon gis sax Sëriñ Taïba Dakar.
Taïba Dakar bari na fu mu jaar.
Waaw, ndax da lay fekk ngay
Ay Sëñ Bamba ba nekkoon Ndar.
Day xam doo waaj.
Waaye ku ci jaar fu fanaane day xam ne doo waaj.
Waaw, ndax da lay fekk ngay nekk ci Alxuraan ak xeet yooyu rek.
Day xam ne doo waaj. Ndax it dafa am ñoo xam nit ki balaa nga ko mën a yilif sa ruux day ëpp kattan ak ruuxam. Bi mu gis Sëñ Tuubaa doo ko yëg. Ko tànk Yàlla laa topp.
Sëñ Musaa Ka ne médaille ba yonent bay takkal Ababacar ma njëkk gëm, moom la Sëñ Tuubaa takkal Cheikh Ibra bisu texe. Sëñ Aliou Fall moom Sëñ Cheikh Fall Mbawar, Maa Fall moom Sëñ Cheikh Fall Mbawar moo wax ni nee na yëg-yëg la Yàllaa koy baaxee koo xamante ne daa namm ci yow rek.
Cheikh Fall yëg-yëg.
Yëg-yëg la boo xam ne ku Yàlla namm ci yow nga jariñoo rek dootu ko yëg la, ndax moom kenn xamul lu mu doon. Ndax neen damaa ñëw bi ñuy xool yoonu Yàlla yëpp mu xat, ma gis yoonu toroxlu mu wéet loolu ma jaar fi daal jàll. Koo xam ne Sëñ Tuubaa mën nañoo naan diw dañ koo gërëm ñuy sikki saaka, waaye moom gis naa ci téere Sëñ Alaaji Mbàkke nee na sëñ bee ko woo ne ko ngërëmal Yàlla daa jóge ci suñu borom jaar ci saa salaam jaar Seydina Jibril ñëw ci man ngir ma gërëm ko. Sëñ bi daana toog coppandaay ji loxo joxe ci bopp bi. Daane ci Ibrahima. Ñaa naan ko ne Ibrahima de góor loolu moom ko sama Ibrahima laa wax.
Ndax pas-pasam.
Ndax pas-pasam. Ndax it as gor bokk fu baax doon nguur.
Doon doomi buur.
Bari sañ-sañ am cër ci suñu borom ba noppi at na gis sànni lépp ne la yow la.
Mi Assane, soxnaam yooyu nga xam ne da leen yeewoon ngir sëriñ bi.
Waaw, xam nga moom danaan bi mu ñëw ci sëñ bi, sëñ bi ko jox ndigal ne ko yeewul diw, yeewul diw, yeewul diw te jël diw, jël diw.
Ah, Sëriñ Tuubaa moo ko doon wax diw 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 yeewi leen.
Diw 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 yeewi leen. Na nga jël diw ak diw ak diw bu jël doomu buur yëpp. Maa ne moom bu dul woon.
Ah, bi mu yeewee soxna yi ay doomi buur la jël.
Ay doomi buur la jël. Ngir boobu ñu jublu muy am lu mu produire. Mooy jël, xam nga jël doomi buur ba noppi nag di ko toogloo ci suuf. Di ko sol lay sagar. Di ko yalwaanoo mu ngi dindi ci moom ak rëy.
Allahu akbar. Ci Sénégal.
Ndax Cerno Gelongal nii bàyyi maamam ji wax si Ibrahima Mbacke nee na Sëñ Tuubaa daa xëy ci moom ne ko Ibrahima suñu borom nee na nga di ma digal. Mu ne ko ah Mbacke man sëñ ma la digal. Mu ne ko digal Yàlla laa am ci loolu.
Pour mu digal ko.
Pour nga di ma digal. Mu ne ko sëñ Mandumbe de topp gi ma topp ñëpp nee na du jariñu. Sampal ko kër. Mu doog ko wutal kër, wutal ko soxna. Mu ne ko Cheikh Ibra Fall nag gannaaw boo noppee ci moom na nga ko génne dëkk bi ci la ko yebal Ndar. Ngir mu doon échantillon ku ko gis naan kii fan la defaroo. Loolu la jublu woon. Loolu toj Ndar. Ba mokk rumbux.
Wallaay. Waaw la ko wax kay, loolu kay kenn waxu ko.
Waaw.
Fa la caabi ya xewee.
Li fa xewee kay Sëñ Xaadim bari na.
Mooy kànnaar yi tëbagoon ak yëpp rek.
Yëpp am na ko ñuy wax gone gu sant Bousso, nee na daa romb maam Cheikh, mu ne ko doom kaay ma yónni la. Xale bi ñëw ne ko man de dañ maa jàngal, samay kilifa dañ maa jàngal ni saa bu la mag wooyee bu la yónnee na nga dem. Ne ko ana noo sant? Mu ne ko Bousso laa sant. Nee na maam Cheikh ca xam Yàlla ga daal di téen ca asamaan ne xool naa yëpp gis ma juróom-ñaari maam ko ci sant Bousso. Daana ko waaye Bousso daane moom de fi mu aju woon ñëpp ay ceddo lañu ak mbokkam, ay mbokkam da ko réer. Waaye demoon gii moo demal yonent mbooleem koo xam ne bokkoon na ci moom danaa tawasul ci dara ji Sëñ Tuubaa ba léegi suñu borom tuxal seen gétte sawara yóbbu leen àjjana.
La ilaha
Daane ko doxal ay jéego ngir sama jëmm Yàlla dana la defal loolu.
Kon seen Bousso boobu daa wérul woon.
Waaw, moom gone gi boobu fekk dafa gën a jamono cosaanam réer ko, ña ko yar sant Bousso. Mu nekk ci daara ji ba màgg rek di dégg Bousso noonu. Waaw, gannaaw ba la maam Cheikh Ibrahima te noona la ko defee ci gannaaw sëriñ bi. Mooy ne dand Sëñ Modou Moustapha Fall. Ca waajtaay bu ñu naan dañuy defar gannaaw sëriñ bi la ne lu xew ñu ne ko dañoo bëgg a def loolu ñuy wax miraas. Mu ne miraas am ñu koy defee. Ñoom si Mbàkke mu leeral ko nañu jël alal séddoo ko ndaw ñi. Daanaka moom Sëñ Modou Moustapha moom ndax ci alal Sëñ Tuubaa la bokk.
Allahu akbar.
Miraas bi daanaka dafa xaw a yem moom.
Waaw. Dafay daay yomb kay. La ilaha illallah.
Jébbalu Sëñ Moussa.
Mu dégg de.
Daal di jaayante ak moom.
Waaw.
Nga xam ni moom ci jalaal ak jamaal ak ni ko Yàlla bindee woon mu taxawaay bind bu rafet njool ca kaw, xar kanam nga yaatu.
Macha Allah.
Mu doon menn nit. Waaw. Ba noppi nag ñuul xeet ñuul xeetu ñuulaay boo xam ni nga xam ni même yow boo dëkkul woon ci réew mi boo ko rombee da nga yëg ci moom ak cofeel.
Ndax ni mu mel rek.
Ndax ni mu mel.
Ndeysaan, macha Allah.
Civilisation bi it foo ko natt weesu na ko, ndax sëñ bi ko diggoon ngeen jëfandikoo sikki boo da ko daan sottee koo sax sikki, te boobu sikki yombul.
Allahu akbar.
Boobu ci réew tubaab yi képp la mën a jógee di ñëw fi wala réew arab
Ci Cheikh Fall.
yi. Yii ñu xewal nii moom daaw ko solo noonu. Ku civilisé la woon. Daan toog ci chaise roulant nii.
Muy tourné.
Muy tourné.
Waaw.
Saafonte ñi tourné, saafonte ñi tourné, saafonte sol pannaam boo xam ne di xeeñ gétt boo xam ne foo toll da nga xam ne muy ñëw. Bu la jibee nga xam ne turu Yàlla yi wax nañu am na genn kilifa ko sant Mbàkke gu mu mës a siyaare ji. Waaye kilifa daa toog dégg sikar muy génne xool ñu ko ah mbooloo mee de ak la.
Bis bu rëy ci ki nga xamante ni moom mooy góor dëgg Baye Lalla Fall, maami Cheikh Modou Fall Fall, Cheikh Ibra Fall. Fan ngay defee bis bi?
Maa ngi ko defee Touba Yëmbal.
Touba Yëmbal.
Terrain central.
Terrain central Yëmbal ah foofu moom siiw na.
Studio Dame Mansour.
Waaw, foofu de moom Foofu moom siiw na.
Ci terrain bi waaw. Waaw.
Bis bi dañ kaa yàgg di taxawee wala?
Yàgg na léegi moom ëpp léegi mat 15 at wala ëpp ko sax.
Ndeysaan. Sëñ yaa baax.
Buñ ko dalee def ba léegi.
Lan moo doonoon sabab bi?
Sabab de maa ngi cee jot ndigal ci genn kilifa nekkoon ca barabam ñu ànd liggéeyal Sëñ Tuubaa. Mu xëy bis wax ni daa gént Cheikh Ibra Fall. Mu ne ko nang ma faralee kenn ci sa njaboot yi.
Waaw.
Fekk na man boobu moom maa ngi dund Baay Faal bu yàgg.
Waaw.
Bu fekk ma ci robinet bi may raxas kaas yi ngir toppatoo kilifa yi noonu waxtu bëgg ndogu.
Ndeysaan.
Mu daal ne ma Assane mii de amoon naa yéene tabb ko ko lool, waaye daf maa jiitu ci loolu. Waaw, Yàlla damaa gimmi rek bëgg Cheikh Ibra Fall.
Waaw, waaw.
Daal di yem foofa. Waaye nag bis bi muy la xëy bis ne bis bi jàppal naa la ko doon sa bis, fu mu la fekk ci àddina na nga koy màggal.
Allahu akbar. Mooy bisub Cheikh Ibra Fall.
Mooy bisub Cheikh Ibra Fall.
Ah, ndax 20 fan yi sax day mel ni ci la gisee woon ak Serigne Touba.
Waaw, mooy gisee bu njëkk.
Baaxoo di ko amalee mooy suñu xëyee danañ jàng alxuraan ci daara yi Tawfiq wal Ilham, ñaari daara yi, ak daara yi internat Serigne Saliou Mbacké, Xidmatul Xadim ak waa Sëñ Bousso ñoo fay daje di jàng alxuraan ak ñun suñu waa daara Tasawudu Subaan.
Macha allah. Tasawudu Subaan bu yëmbal, waaw.
Waaw, bu noppee nag dañuy ne ci xasida yi rek, ci la ñuy nekk ba waajtaay ndogu, ñu defar ndogu.
Ndeysaan.
Su ndogoo ba noppi ab diir doo ko xéewulu. Suñ xéewlu nag yóbbu mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo ngi ci dëkk ba, ñu yóbbu leen seeni teraanga. Bu noppee nag doog a ñëw ci baas bi, tàmbali ko ci kuréel yi. Daara Miftaaxul Nasri, Tawfiq wal Ilham, Nooru Daarayni, jàng xasida ba mu yàgg lool. Bu noppee jàngkat bi nga xamante ne moo fa jàng muy Sëriñ Moustapha Dieng Muxaddamatul Amdah ak waa kuréel Muxaddamaat yëpp.
Ndeysaan.
Waaw, ñoom sëñ Modou Koundoul, gaa yi baax yëpp ñoo ngi leen ci woo. Seydina Aliou Kat Touba Yëmbal, sëñ Fallou Sarr, sëñ Aliou Niass, sëñ Moustapha gaa yi baax yëpp, sëñ Hadj Mbow, waaw, sëñ Abdou Dieng, ñooñu ñëpp, sëñ Ibrahima Samb, sëñ Maba Mbow, gaa yi Touba Yëmbal yëpp ñoo ngi leen ci woo, bàyyiwuñu ci kenn.
Sëñ Atou Mbow. Ndeysaan. Waaw. Wallaay sëñ Maba. Ndeysaan. Waaw, gaa yu baax yooyu, waaw. Maa ngi leen nuyu, da ngaa wax xasaay rek sama xel dem ci sama rakk jooju nga xamante ne bii wax dëgg Yàlla, muy Mor Mbaye sa xarit bi.
Wallaay ndeysaan, sëñ Mor Mbaye Touba Fass Mbao, wallaay ndeysaan.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, dëkk nekk Touba Fass Mbao, incha allahu taala. Assane, bala ngaa waxee kàddu gu mujj gi, Modou, bëgg nañ lool de. Looy tàggoo jaam ñi?
Waaw, ñoo ngi leen di tàggoo bu baax a baax taalibe yi, di leen wax ne wax dëgg Yàlla émission bi am na solo lool.
Macha allah.
Waaw, ñu ngi yéege nañ ci sëriñ bi daal.
Macha allah.
Ñoo ngi ñaan ci barke xasida Sëriñ Tuubaa yi, ñi ñuy seetaan ak ñëpp nga xam ñoo ngi ci plateau bi, suñu borom may ngërëmal sëriñ bi.
Alhamdulilah, amiin.
Lépp luñ bëgg ci koor gi suñu borom nangul ko suñu jaamu Yàlla.
Amiin. Amiin, barke Alxuraan.
Suñu borom yàggal fi nag Sëriñ Muntaxa.
Ah, Yàlla na fi yàgg lool, waaw, Yàlla na dund junni at waay.
Dafa war a yàgg lool. Wallaay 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 wallaay, maa ngi sant.
Ah, yoo xam ne ren lay tàmbali. Mën naa nekk Nuux dundoon na ko.
Wallaay, maa ngi sant nag samay waajur.
Yàlla mën na ko. Waaw, macha allah, macha allah, waaw waaw, mate na ko, waaw.
Waaw, samay waajur maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen ñaanal suñu borom guddal seen fan. Waaw, te fekk mu fekk seen sama njëriñ, ñu fekk sama njëriñ.
Xeeroo ca sàkket da koy daru.
Wallaay,
Mate na ko, ñooñu ñooy sa lépp.
alhamdulilah.
Yàlla baax na, xam naa du mooy sa mujjeel ñëw fii ci Pikine TV de, ndax yow moom faaw ñu am ak jotaay, yow jotaay bu yaatu incha allahu taala, ndax jàngkat, li may wax ci toujours rek, ñun jàngkat yi, maanaam dama ciy bëgg man maanaam sell gi ak maxaarijul huruf boo xamante ne bii ku koy dégg, ñoom Serigne Assane buñ koy dégg mën a bind, wala buñ koy dégg mën a firi.
Incha allah, incha allah, incha allah. Wallaay moom mii, wallaay moom loolu nga wax noonu, moom mii daanaka lu bëri bu ñu demee sax ba di ko seetantal ak di xool programme boo xam ci xaside yi, ginnaaw Yàlla mooma.
Waaw waaw. Ndeysaan. Waaw.
Waaw, ndax moom wax dëgg Yàlla day suñu mag ba pare di ñu jàppale ci lu bëri, ñu jàppale ci wàllu liggéey àdduna, ci jàppale ci wàllu xaside yi yëpp.
Ñoo dégg baat yi. Wallaay ndeysaan. Macha allah, macha allah.
Ñax sëñ mu defal lii, defal lii, lépp loo xamante ni feeñee ci ñun daal, ginnaaw Yàlla
Ndeysaan. Yàlla tax ngeen ànd, moo tax àndub Yàlla day am njariñ incha allahu taala. Ñu ngi lay sant bu baax ñun tamit, waa Pikine TV, di la gërëm ci disponibilité bi incha allahu taala. Serigne Assane, kàddu gu mujj gi.
Waaw, xanaa di sant bu baax a baax, di wax mboolem koo xam ne yaa ngi topp émission bi na nga abonné bu baax ci Pikine TV.
Incha allah. Mate na ko.
Ñoo ngi ñaan suñu borom mi nga xam ne lu mu barkeel mu am barkeel ci daraja yi yonent bi, barkeel sëriñ bi, Yàlla na ko Yàlla barkeel.
Sallallahu alayhi wa sallam. Barke Alxuraan, amiin.
Noo ngi sant waa Touba Yeumbeul géej ñu bàyyee ko baax, di siyaare sëñ Baye Mbaye Sylla, jàmbaare Touba Yeumbeul, sëñ Mbàkke bi, sëriñ Cheikh Mbuub, mboolem gaa yu baax yëpp rek.
Waaw, dëgg la.
Di sant it bu baax a baax suñu waa kër, muy sunu njabootu bopp nga xam ne moom lañ bàyyi ci kër ga. Di ñaanal waajur yi jiitu, suñu borom yërëm leen te jéggal leen.
Allahumma amiin waay.
Ba tàmbalee ci soxna Maymuna Caam, soxna Ayda, ba ci soxna Faatu mi ci gën a féete ndaw, ñëpp noo ngi leen di siyaare bu baax a baax. Siyaare suñu soxna bopp, soxna Bintu Mbay, soxna benn, soxna Faatu ak waa kër gi yëpp.
Macha allah. Macha allah.
Sëñ Xaadim, am nañ mbégte bu baax a baax a baax ci jataayoo ak yow, ndax sa baax, sa yaru, sa murite, sa bëgg lu baax.
Macha allah. Maa gën a bég. Macha allah, waaye yaa baax rek, yaa gën. Ndeysaan.
Moo tax nee naa sëñ Maodo, sëñ Xaadim moom lu bëgg rek moom daa war a jàppandi, ndax moom borom baraag bi lañ ko tuddee.
Ndeysaan, wallaay da ngaa baax rek, da ngaa baax.
Waa kay, bëgg nañ bu baax a baax.
Da ngaa baax, sant nañ ñun tam bu baax.
Wallaay ndeysaan, jërëjëf tubaab.
Macha allah taala. Mu doonoon seen jotaay fii ñu indi ko fi nag ci Pikine TV. Assane, wax naa leen ko sànq, nee naa leen nekkul ku ñuy présenté incha allah fii nga xamante ni moom mooy ci banlieue bi wala àdduna sax wër këpp, wërngal këpp, ndax fu nekk lay dem dafa taxaw taxawaay bu mel nii di ci liggéey Yàlla ak sëriñ bi. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom doolu ko defal tawfiq ak taysiir. Disponibilité bi rek jaroon na ñun ñu sant la ñun ñëpp, wax dëgg Yàlla, ndax ku topp jotaay bi rek xam nga ne dégg nga fi njariñ. Yàlla ñu Yàlla may nag dégg ak topp. Fii saa buñ fi tollee du ma neex, ndax day daal di jeex, waaye nag lu neex day daal di jeex, ndax lu bees ràpp.
Kon Yàlla defal leen tawfiix ak taysiir. Ki nekkoon ci xarale gi moom mooy Serigne Khadim, maa ngi koy bëggee bu baax, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfiix. Régie di ñaanal bu baax a baax ki nga xamante ni mooy Faydo, di ko ñaanal suñu borom doon ko taxaw, moom moo nekk ci caméra bi. Di ñaanal tonton Youssou nga xamante ne bii moom tam moo doon topp jotaay bi. Fodé Mbow du mën a fàtte, sama xarit la, Sista Aji, moom mi nga xamante ne bii Serigne Saliou rek la bëgg maak moom. Yàlla defal leen tawfiix, defal leen taysiir, incha allahu taala. Khadim Ndiaye xas.